Ndamu Sénégal.
Mu ngoog.
De même que suñu beach soccer et cetera, képp ku dem bitim réew daal, sigil réew mi.
Waaw, mais Aigle de la Médina nag vraiment.
Ñoom
ci football féminin. Tegale deux défaites Ligue des champions fële ca Maroc, mais bon, mooy seen gulet ci compétition bi, xëy na. Beneen yoon dina gën a baax.
La woon.
Voilà.
Ñan lañ fi dooroon tamit rugby 50-0 wala loolu du woon?
Waaw, rugby à 7 féminin ca Ghana. 50-0, Afrique du Sud door ko Sénégal.
Dañ leen waroon woorloo weer. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci kóllëre gi ak RFM. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal ko réew mi, defal ñu ko. Mamadou Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna firdaw si. Tey jii lañu koy jébbal sunu borom, moom mi fi nekkoon ministre des finances et du budget. Njaboot gi jot na ci néewam, ni nu ko waxee, tey la àllarba ji rob bi ca Ñooxo. Xibaar yi bokk na ci wàllu koom-koom ak Sénégal ak FMI, kër ak koppar gi àddina séq, Fonds monétaire international du génnee koppar ngir Sénégal lu mooy danoo fii ci réew mi daal di yeggale liggéey bi état bi def ñeel wàllu rapport tukkee ci Cour des comptes, di kon état des lieux gi nu fi tàmbali. Xibaar yi bokk na ci élection palak député 17 novembre incha Allah rabi lay doon. Jamono yi nag comme xaj ak muus, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, loolu sax waraloon na ay jàppante ba ci misaal ca Ndar am na ca ñeent ñoo xamante ni ñoom def nañ leen garde à vue ci fitna googee. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi may Sambay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis ak génnuk àddina Mamadou Moustapha Ba. Tey jii nag lañu koy mujjee daal di jébbal sunu borom subhaanahu wa taala ca diwaanu Nioro. Levée du corps bi 10 heures ci suba gi lay doon, ci kanam tuuti fi leeg 2 waxtu, ci hôpital militaire bu Wakaam. Njaboot gi jot na ci néew bi, ni ñu ko waxee, ginnaaw autopsie ak leerlu gi ci état bi sàkkulu woon, ak it enquête bi nga xamante ni dikk division investigation criminelle mu ngi koy wëyal ba jot caa déglu ñaari jege ñaaleem sax, bokk na ca soxnaam. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu koom-koom ak xibaar bi neexul jëm ci Sénégal, ndax du mën a jotandi ci koppar tukkee ci FMI lu may dañu daal di yeggale liggéey bi ñu tàmbali woon ñeel rapport Cour des comptes. Leeral li Makumba Bey.
Sénégal du mujj jot dërëm bi gën a ndaw ci FMI fii ak juin 2025. Li ko waral mooy Fonds monétaire international day soxla temps bu toll ci 6 weer gannaaw bu Cour des comptes noppee ci rapport am bi nga xam ne ñi ngi koy xaar, mu war a wax ndax li Ousmane Sonko waxoon dëgg la wala déet ci falsification chiffres yi, gannaaw rapport boo xam ni Inspection générale des finances moo ko defoon. Loolu waa Reuters la ko kenn ku nekk FMI wax. Mu nekkaat beneen jeexital ci génne gi ñu génne woon li rapport boobu gisoon, muy Inspection générale des finances, ci Macky Sall ni mu yore woon koomu réew mi, gannaaw ba nga xamante ni Moody's daal dinay wàcce Sénégal, tax buy lebeeti muy gën a métti ci moom. FMI nag, bu Cour des comptes paree ci rapport bi ba jox ko ko ba mu xool ko ba noppi, dàquñu sax ñu ni wax Sénégal liñ leen jotoon a jox ci bor bi nañ ko ko delloo, muy remboursé ko. Te Sénégal jotoon naa encaissé 216 ci million ci xaalisu Amérique, jotaat itam 279 ci million ci xaalisu Amérique, muy ñaari décaissement yi jot a dugg. Loolu nag, bu FMI waxee Sénégal fay ma ko, kawteef lay doon, ndax fi budget wu réew mi toll attanul loolu. Te kat bu yàggul rek, ci njeexitu weeru octobre wi, ministre des finances et du budget Cheikh Diba, ba mu demee ca assemblée FMI yi, daf ni woon fay moom xel xalaatu ko, ndax FMI du leen ko laaj, ndax gouvernement bi lim teel a gis loo xamante ne nii tey na xel mu dem daal di ko koy wan leeral lépp. Moom Cheikh Diba boobu ci boppam moo ni woon dinañ am accord ci 3 weer yu njëkk yi ci 2025. Loola dootul mujj am. La mu waxoon kon du sax, ndax demande bi muy dugal, conseil d'administration FMI du ko sax xool ci 6 weer yu njëkk yi ci 2025. Lu muy yóbbee Sénégal nag dina ci bokk li mu def yaari yoon bi Jomaay Fay faloog léegi, muy ay placement privé yoo xam ni da ciy ànd ak JP Morgan, te taux ya muy lebe mooy gën a kawe bu fekkoon ni li ko FMI di jox lay doon. Programme bi indi jafe-jafe yii nag, Macky Sall moo ko négocié woon juin 2023, ñu waroon ko cee jox 2 milliards ci xaalisu Amérique yu manqué tuuti ci diirub 3 at.
Jërëjëf Makumba ci yooyu leeral ñeel koom-koomu Sénégal ak tolluwaay léegi suñu digg ak FMI, Fonds monétaire international. Diggante beneen bu Sénégal ak Union européenne, ñoom waa Tugal fasunu yéene signé waat protocole beneen bu jëm ci wàllu napp mi, maanaam bu 2019 ga woon ak yeesalaat du ci am. Loolu nag yenn ci ay nappkat yu nu dajel Soumbédioune fii ci Ndakaaru, ñoom nekkul aw tiis ci ñoom, danu ko sax faf rafetlu. Bu nu sañoon état bi doxe fa sax gën a réguler, yoonal secteur napp mi. Reportage Gabriel Coly.
Plage bu Soumbédioune fii, reetaan ak waxtaan moo ngi xumbal bërëb bi ci naaj bu tàng. Ñu fekk Mamadou Sarr toog di noppaleku, mu ngi rafetlu dogal bu Union européenne jël ci ñàkk renouveler accord de pêche yi.
Man si sama position, bu doon sama sogo, comme européens yi, l'Union européenne yi, ñoom lañ doon coow bu yàgg ba léegi naan noo yàq suñu géej, waruñu leen woon joxaat ay contrat.
Bu doon sama sago daal, ñu fekkee mën na nekk, ñu bàyyite leen jox contrat, ñu bàyyi noog suñu géej, xam ne géej gi dafa diis. Pêcheuru sénégalais yi sax attanatul géej gi, waxuma laa keneen.
Lu soriwul dara ñu daje ak Diaw Diallo di jaaykatu jën, ay atam tollu ci 30, bokk gis-gis ak kii di Mamadou Sarr.
Union européenne nee nañ ñoom duñu renouveler seen contrat ak Sénégal, mais loolu sant Yàlla la, parce que xam ñu tubaab yi ñoom li ci ëpp ñoom seen intérêt la ñuy xool. Ah, ñoom lijjantiwuñu de. Ñoom tubaab moom bis bu ñëwee ci yow jéem laa kole nekk ak yow affaire doomu ndey ne def ko ngir Yàlla de, intérêt moo tax mu koy def.
Mbay Meng nekk njiitu jeune mareyeur ci Soumbédioune di wone mbégte ci dogal Union européenne, ndax dina tax ñu gën a jaaral yoon lii di napp gi.
Accord de pêche moom, bu fekkente ne mettre na en terme le 17, ñun li ñu gënaloon mooy ñu aj bateau yi, téye leen benn un an wala benn 6 mois sax, ñu xool géej gi ban rendement lay indi. Bu ko defee boobaa ñu mën a xam ban rentabilité lay joxe quoi. Bu ko defee bu amee rentabilité, ñu xool ñu koy renouveler.
Dogal bi nga xam ni Union européenne jël na ko ngir dàkkal déggoo bi ci wàllum napp gi ak réewum Sénégal nekk na lu nappkat yi rafetlu. Loolu dina tax ñu gën a saytu napp gi. Di fàttali ne protocole de pêche bi dina jeex 17 fan ci weer gi ñu nekk ci diggante Sénégal ak Union européenne.
Jërëjëf Gabriel. Association mareyeurs Sénégal ñoom àndunu ci ñàkk yeesalaat googee. Dañuy tiit ñu ne mu am njeexite yu bon ci wàllu agrément bu Sénégal ci exporté gi wutali ci wàllu napp mi marché bu Europe. Comité dialogue social napp meeg mbay mi ñoom ne bu nu sañoon it gouvernement bi daal di profiter ci occasion bi ngir daal di évaluer xayma accord bi. Amadou Sabax Ba.
Président bu association des mareyeurs nee na ak njàqare la am ci dàkkandalu accord bi dox ci diggante Sénégal ak Union européenne, muy accord de pêche boo xam ne Thierno Meng jàpp ne bu ñu moyul rek dina këpp suñu kaw.
Du lu gën, du lu gën, parce que Union européenne amal nañu njariñ. Tey it nag attention, parce que tey agrément bi ñu am tey muy agrément kay, parce que xam ne ci lañuy exporté jën muy dem bitim réew. Bul fàtte ni Europe ñoo ñu ko defal. Bu leen neexante buñ ko dakkalee ñun ñu jommi, parce que tey képp ku nekkal industriel tey da nga waar su boobaa fan nga yóbbu sa jën ak fan nga koy jaarale. Xam nga mbir soo koy def da ngay xool ci yam war a indiwaat, te ñoom bu leen neexee tey dakkal nañ agrément Sénégal bi doo dugal jën Europe. Léegi kon boo ji kon industriel fan lañ jëm? Xam nga mbir mu ne da nga ko war a waxtaan ak ña ko xam, mais tam acteur secteur de la pêche dañ leen di war di boole ci programme, ñu leen wax seen xalaat. Mais comme da ngay def te doo tàggu aussi tam, loo ci fekk ëllëgee xam loolu la.
Waaye coordonnateur bu comité national dialogue social wàllum pêche, aquaculture ak ressources offshore, ñoom dañoo rafetlu li ñu ñàkk renouveler bile protocole. Mamadou Diop Thioune.
Sénégal yi gépp taxaw nañu di wax accord de pêche. De pêche yi yàqal nañu suñu géej. Ku nekk am foo ko teg di jugé. Ki daan jël nag bu demee ba bàyyi bàyyi na la ak sa bopp. Dañ ciy sant ñu nga daal di wane sa bopp yaay kan.
Mu ciy teg ne nguuru Sénégal fi mu toll nii am na yoon ngir mën a saytu boobile protocole, xool tamit nan lay boole ci mbiri secteur privé Sénégal bi.
Su audité flotte bi dina xam ne ndax war na indi moom flotte nationale bu mu war a créer pour mën a di pêcher produit bi nga xam ne mën nañ ko jox ci quota boo xam ne moo ko moom, séddoo ko ak privé sénégalais bi. Privé sénégalais it dañ ci war a mën a profité, ñu jox leen, jagleel leen ay attribution.
Bi protocole d'accord dox ci diggante Sénégal ak Union européenne nga xam ne signé nañ ko 5 at ci suñu ginnaaw dina jeex ci 17 fan ci weerum novembre bi ñu nekk.
Jërëjëf Amadou Sabax. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Communiqué di bataaxalu xibaar tukkee ci police nationale bu Sénégal ci fitna yowoon démb bërki démb ci diwaanu Ndar. Am na ca ñeent ñu nu teg loxo, ña nga ci commissariat central bu diwaan ga. Lañ leen toppee mooy ay dóoraate gaañe. Ci weneen wàll it booy tolloog 50 ci jëm borom be Pout, maanaam boo jugee Ndar jàppale di foofu tam am na ci ñun dogale foofu daal di nangu ci ñoom ay bombe asphyxiante, ay lu ci mel ni ay douille, taser, ay paaka, lasper rek lu ne. Ñoom it jamono yi daal dinañ leen teg loxo 77 ñoo xamante ni ñi ci ëpp ay garde corps lañu bu coalition parti. Juróom-ñaari wata yi defoon it seen xeeti ngànnaay yooyu teg nañ ci loxo. Ba tey police di wéyal enquête yi ngir dakkal fitna yooyu ñenn bëgg a sërëxal ci campagne électorale bi. Commerçant yi ca Ndar ca loru ñoom ca fitna ga fa woon ne bu ñu sañoon état bi taxaw ci naam, waaye homme politique yi seen wàllu bopp ñu daal di nekki nit, maanaam teg ci wet ga wàllu fitna ca campagne ci anam yi mu waree, ndax ñoom ñoo ciy gën a lor yooyu commerçant. Ci seen kàddu Abdoulahad Faye, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Liñ fi gis mu nekk lu ñuy ñaawlu, muy ay xeex, ay jamante, ay yàq ay bagages yu jàmbur, ay jàppante yu metti yoo xamante ni daal loolu lu mel ni noonu, lu mel noonu séntuwuñ ko fii ci réew mi ak situation yi fu mu toll ci cadre politique. Man dama jàpp ne politique xëy na sax wax am na, sànnante traak am na, mais buñ demee bay gis ay jaasi, ay paaka, ay.
Ay xeetu ngànnaay yoo xamante ni ci guerre lañ ko daan gis wala ci lu mel noonu. Nguur gi moom ñi ngi leen di demander que ñu gën a wax ci côté violence. Violence ba ma ciy wax ak léegi léegi mu yàgg. Yaakaar naa semaine bële passé def naa ci benn sortie wax pour ñu wàññi violence bi wala ñu bàyyi ko, ndax li campagne la rek, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bu élection yi jeexee ñooy wëlbatikuwaat ànd. Kon dama gisul lu fi jar ay xeex ak ay xuloo ak ay yàqantey bagage ak yenn sànnante trac yi. Violence boobu moom bu ma sañoon ñu dindi ko complètement.
Premier ministre Ousmane Sonko moom, ginnaaw ba mu joxarñee daanaka njiitu réew mi ci boppam ak ñaar ci ministre ci gouvernement bi, woo ay ñoñam ci ak payonteeg vengeance jëm ci ñi leen songoon Ndar ak yeneen, daa mel ni musul wax wax ja, tegaat na lépp ci suuf, donte mu ngay wéy nag di fëgg dënn ci doole ji mu am, doole état ak doole ndaw ñi mu ne. Abdourahmane Diallo.
Ousmane Sonko daan na attaqué waat njiitu réew ma Bassirou Diomaye Faye.
6 weer a ngi nii ma wax ko kilifa gi ma yilif ci état, ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko gérewul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas. Man buñ ma ko bàyyiloon jeex na bu yàgg. Waaye nag dama am kilifa ci état, ma interpellé ko une fois encore. Gis nga réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew du doxee noonu.
Ci ab mbooloo bu tàkku bu nekkoon rond-point École normale supérieure bu Dakar, njiitu Pastef xamle ni gatsa gatsa bi mu woote woon dellu na ci gannaaw.
Li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures bu ñu deful li ñu war a def pour ñu def ñaawteef yi ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, la may ñaax ñëpp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm.
Waaye teewul premier ministre bi di fàttali adversaire am yor na ñaari mbir yi nga xam ne bu ko neexee coow du jib.
Ñun dañoo am ñaari outils yoo xam ne mi ngi suñu loxo, te benn boo ci jël xajul ci kenn ci gars yi. Bi ci njëkk mooy jàpp naa ni ñoom dañoo fàtte ni tey ñun ñoo nekk ci nguur gi, ñun ñoo yor l'administration, ñoo yor les forces de défense et de sécurité. Kon loolu doole boobu xajul ci kenn. Waaye am nañu ñaareel boo xam ne kenn amu ko ci réew mi, mooy force de frappe bi ñu am à travers le peuple sénégalais et la jeunesse sénégalaise.
Lu wut ak ñii di yëngu ci wàllum politique, Ousmane Sonko tamit daal na attaqué ñii nga xam ne dañu jàppee seen bopp ay nit yu neutre.
Suñu révolution bi, c'est pas des bureaucrates ñoo koy yàq, parce que bi ñuy nekk ci naaj bi di xeex, bi ñuy dóor di ñu duma, bi ñuy tëj kaso, ñoom kenn ci ñoom nekk woon fii.
Tontu bu waa coalition Sàmm Sa Kàddu jëm ci moom Ousmane Sonko ak la xewoon Ndar, la mu leen tuumaal ci wàllu fitna gi, dara amu ci. Ñu ne ñoom seen bopp, coalition Sàmm Sa Kàddu ne bi campagne bi tàmbali léegi ñu ngi leen di song ci gisunu état yëngutu fa mu toog. Ci misaal ba nu ci joxe mooy lakk gun fi lakkoon siège bu seen coalition. Barthélémy Dias ñaawlu it wooteeg fitna Ousmane Sonko, mu ne ci it campagne bi moom biir Ndakaaru kenn mënu ko tere, moom meeram Ndakaaru Mouhamad Abba Bayo.
Tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias, fas yéene na wéyal campagne am fii ci Dakar ba noppi muy woo jëwriñ gu yore wàllum kaaraange biir réew mi ngir mu jël ay responsabilités am.
Askanu Dakar lay waxal. Suba incha Allah mooy mercredi, ginnaaw suba jeudi ak vendredi, la caravane Sàmm Sa Kàddu dinañu wër ci mbeddu Ndakaaru. Comme le ministre de l'Intérieur a dit que nañ ko jox suñu itinéraire. Dakar amul itinéraire. Dakar, c'est une zone géographique. À lui de prendre ses responsabilités parce que dinañ caravane.
Coalition Sàmm Sa Kàddu di ñaawlu teg loxo gi nga xam ne def nañ ko seeni garde du corps ca Saint-Louis.
À Saint-Louis, foofu kese laa deful caravane taxaw ci kaw toit ouvrant bi parce que dama nekkoon ci oto bi di wax téléphone. Ils ont arrêté 83 de nos gardes du corps. Sur ces 83 personnes, il y a 8 gardes du corps du président Bougane Gueye Dany. Ces gardes du corps n'ont pas pour mission de tabasser des gens. Ils sécurisent un convoi. Que des militants maintenant se retrouvent à se battre avec des personnes qui sont dans la provocation, c'est un autre sujet.
Barthélémy Dias daal dina yëy yàbbi ci tuuma yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina koy def ne rek dafa yore ay armes.
Dama am lu ma metti wante dama koy assumer. Moom woo na ministre de l'Intérieur, wax na ministre de l'Intérieur que Barthélémy Dias dafa yor ay grenades, dafa jënd ay armes, dafa yor lii, dafa yor laa, dafa yor lii. Dafa. Je veux m'adresser au ministre de l'Intérieur, mais surtout au président de la République. Monsieur le ministre de l'Intérieur, jotoo benn BR. BR mooy bulletin de renseignement bu la mën a jox la preuve que Barthélémy Dias dama jënd ay gànnaay. Amul benn service de renseignement ci dëkk bi bu fi mën a génne benn rapport buy wane ne que dama jënd ay gànnaay.
Coalition Sàmm Sa Kàddu nee na noppi na ngir gagné élection yi ci ngoonu 17 ci weeru novembre gi ñu nekk.
RFM Sport.
Ñu fecci lëf yaram yi ginnaaw bi ko politiciens yi fase Sénégal ak seeni fitna. Ñu tàggatoo ak Pape Malick Diaw.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, tàmbalee xibaaru tàggat yaram kon ak football, qualification CAN Maroc 2025. Gaynde yi amal niki mardi gi seen ñaareelu séance d'entraînement boo xam ne bi la yoon à huis clos la woon, maanaam kenn teewewu ko. Muy séance boo xam ne 17h30 la daal di tàmbali ba tey ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Fàttali ni séance bu njëkk bi ci li nga xam ne ni moom moo di gaynde ñu convoqué 20 ñoo ko daaloon di amal. Niki mardi gi nag juróom daal dinañu mottali boobi groupe. Mennum Nicolas Jackson moo manqué séance bi. Nicolas Jackson boo xamee ni niki mercredi gi nar na addu si ci tanière bi, wutali ji fa nga xamee ni moom moo di ca Mali, ca Bamako, foofi ñuy amal seen jogante seen digganteeg Burkina Faso. Kon ngeen comprendre ni boobi Burkina Faso kon foofee ca Mali lay daal di dalal Sénégal ci stade du 26 mars niki jeudi gi 14 ci weeru novembre, bokk ci juróomeeli bëccëg bi ci groupe L qualification yi le. Fàttali ne nag gannaaw victoire li nga xam ne ni Mali amoon na ko ci ñeenteelu bëccëg bi 1 bal ci dara, taskatu xibaar yu bëri foofee ca Mali daaloon nañ di wax ni jamono ji état pelouse bi nag baaxul benn yoon te mënta ñàkk ñu tëj ko ngir jamono ji jéem ko yeesalaat peq laataa sax Mali di fa amalaat ab jongante. Kon laaj gi jamono ji moo di ndaxam pelouse bi jamono ji noppi na ci mën a accueillir boobi jongante. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste sportif bi la ca des Sports di Demba Varor, moom jàpp na ni pelouse bi baax na pour accueillir li nga xam ne ni moom moo di boobi jongante, ndax ma nga woon foofi ci sur place te teg na ca bët, gëm na ni am na ay rénovation yi ñu ca amal. Ñu teewlu ko ci RFM.
Day pelouse boo xam ne tane na bu baax par rapport ak li fi amoon il y a un mois bi Mali di jouer fii contre Guinée Bissau ba dóor ko 1-0, parce que boobu vraiment pelouse bi ni mu meloon baaxul woon, jéggi woon na dayoo ba joueur malien yi sax malgré seen victoire 1-0 bi ñu ngi ko doon kaas. Mais depuis lors gars yi liggéey nañ ci ba nga xam ne tane na bu baax a baax a baax. Du ma ne nag baax na bu baax, mais tane na vraiment, équipe yi mun nañ fa football.
Demba Varor foofee ca Mali, ca stade du 26 mars, foofee nga xam ne kon kii di Burkina Faso foofu lay daal di dalalee Sénégal. Fàttali ni ñoom ñaari équipe yëpp noppi nañ ci qualifié, waaye enjeu bi moo di première place su groupe L googi. Sénégal kon ni ki ëllëg itam daañu amal li nga xam ne moom moo di seen conférence de presse d'avant match, naka noonu ak waa Burkina Faso. Ñu des ci football ba tey, waaye dellu si fii ci Sénégal ak tour préliminaire Coupe du Sénégal bi nga xam ne ca stade de Ngor woyal nañu deuxième tour bile. Ñu jàpp ne Dial Diop daal dinay éliminé kii di Glo Sport Academy 1 bal ci dara. Bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur nag di Mouhamed Soli, jàpp na ni contentement képp lay am ci résultat bi, waaye ma ngay fàttali ni compétition bi di Coupe du Sénégal bokkul ci seen objectif, waaye lañ ca mën a sori daañu jël. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Mbégte jàll, ndax Coupe du Sénégal moom kuñ dóor da ngay toog, donc kontaan nañu jàll tour bi. Jàll nañ tamit ci ay jafe-jafe yu metti, mais jàll nañu parce que adversaire bi adversaire de bam qualité la, bokk la suñu premier match bi, donc même si je le respecte beaucoup, centre de formation la comme ñun, mais on a réussi nañ quand même jàll tour bi ci combativité, ci jom, ci fulla, ci fayda, parce que 1-0 match bu score bu naqaree défendre la, malgré que am na quelques difficultés, xale yi muñ nañ ba jàll.
Xam nañu Dial Diop, Coupe du Sénégal bi passé dem ngeen ba quart de finale. Lan mooy sa objectif ba léegi ci Coupe du Sénégal bi?
Amuñ ci benn objectif bu dul avancé, parce que ñun cinquième division la ñu nekk, équipe bi ay académie, ay xale ñoo fi nekk, ay 2008 2009 ñoo nekk di jouer, te tamit réew ñu ay ndaw lañ di jàng, ñu ngi nekk cinquième division, mënuñu am prétention contre ay équipe Ligue 1, Ligue 2, sori na trop. Li ñu bëgg rek mooy di avancer ci tour yi pour permettre ñu mën a préparer au mieux suñu championnat.
Ca seen boor ak déception képp moom la ñuy daal di amal gannaaw bi lee élimination di waa Glo Sport Academy, waaye nag seen entraîneur ma ngay daal di dut baaraam li nga xam ne moom moo di arbitrage bi, rawatina ci but bi nga xam ne daal dinañu koy encaissé, donte itam nangu na ni ay ndawam efficacité indiwuñ ko benn yoon ci boobi jongante. Moom Alassane Dione. Kon li nga xamee ni moom moo di yeneen résultat yi bokk ci ba tey deuxième tour préliminaire bi, ñu jàpp ni ki nga xam ne moom moo di Karak itam daal dinay daan éliminé kii di Déggo bu Wakam 1-0. Ñu wax ci football ba tey, bi la yoon wutali ji ca Maroc, foofu nga xamee ni ci wàllum jigéen ñi ñu ngi fay doxal lii di Ligue des champions africaine. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Aigle du Mali, ñi nga xam ne ñoom ñoo di Aigle de la Médina nag, ñoom seen ñaareelu défaite ci compétition bi la ñuy daal di am, ndax bi la yoon doomu Afrique du Sud yi ñoo leen daal di éliminé, ñoom di waa University of Western Cape, 2-0 lañ leen daal di daan niki mardi gi ca El Jadida bu Maroc. Fàttale ni ñoom ndaw Médina yi itam amoon nañu défaite seen bëccëg bu njëkk seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di AS FAR, 3-0 lañ leen daaloon di daan. Kon ñoom ñi le di Aigle de la Médina, ñaari défaite kon la ñu amagum ci ñaari jongante yi ñu génnagum foofu ca Ligue des champions africaine. Mel na ni mbir yi ma ngay daal di gën a compliqué pour ñoom. Daal di jeexal tàggat yaram ak làmb, ñëw ci waa CNG ak ko jiite di Malick Ngom, moom mi ñu Tapp président jamono ji bu yees peq daal dinay amal nag lii di réunion bu njëkk ak boobi CNG ni ki lënd gi lañ ko amal 11 ci weeru novembre foofu ca Arène nationale. Muy réunion boo xam ne daanaka 4 waxtu la ñu ko daal di amal, bu ñu sukkandikoo ci chargé de com bi nga xam ne itam daal dinay wax priorité yi ñu daal di souligner ci ni mu gën a gaaw moo di VAR bi nga xam ne bëgg nañ mu gën a yaatu ci làmb ji ak gala yi nga xam ne dañu koy amal, waaye itamit delloo njukkal Rëg-Rëg mi nga xam ne jamono ji mooy ambassadeur lutte sénégalaise gannaaw raaya bi mu am te àdduna sépp daal di cay teg bët. Ñu teewlu ko moom Lamine Sow di chargé de com bu CNG ci RFM.
Réunion bi ñu jot am nag, Yàlla dafa def réunion wa présentation la. Bañ koy commencé it, Malick Ngom ni mu ko comprendre dafa njëkk a woote ci jubo, baalante ak ci ñaan ñu yóbbu sunu mission bi kanam. Premier point bi ñu jotoon abordé mooy que nit ñi présenté wu, ku nekk na nga wax la nga jot fa nga jot a jaar. Deuxième point bi mooy lecture règlement intérieur bi, bu ko defee ñëpp xam lan la ñuy bañ ak lan la ñuy nangu ci CNG de lutte bi. Troisième point bi divers la woon, mais ci divers yooyu nag dañuy njëkk wax ni dañu ne VAR bi nga xam ni mooy moom la ñëpp di jooy, amateurs yi moom la ñu jooy, naka la ñuy def ba mu nekk de façon permanente ci làmb ji, bu ko defee làmb bu nekk VAR mën a am, aussi bien lutte avec frappe que lutte sans frappe. Ku ne xam na ni xaalis gu bëri lay laaj. Deuxième point bi tamit ñu ngi wax ci raaya bi Rëg-Rëg am, ndam gi mu jox doomu Sénégal, ndax ndam gi mu am nag du ndamu ñëpp, ndamu Afrique kese, Afrique yëpp la, donte Asie la ko amee, ci continent bi gën a peuplé ci àdduna bi. Donc am na sagal bu ñu war a defar Rëg-Rëg ci fan yi, ñu xool naka lañ ciy jàppee ba mën ko yëkkati. Ñetteelu point bi it mooy site internet u CNG bi ak YouTube bi, naka la ñuy fexee ba nit ñi accéder information bi, li ñu mën a xam ci làmb, li ñuy tere, li ñuy soxla ak yooyu yëpp mu ñëw see jot plus rapidement. Priorité yi daal mooy suñuy mbébét, je pense que moom la ñu ministre bi dénk ci feuille de route bi mu ñu joxoon. Idée yi daal bëri na, waaye nag être pragmatique comme ni ñu koy waxee daal moo tax moo ñu tax a jóg.
Mu doonoon Lamine Sow, chargé de com bu CNG, ci seen réunion bu njëkk bi ñu daal di amal. Bokk na ci yaatal gi nga xam ne bëgg nañ ko amal ci làmb ji ak VAR bile, waaye itam delloo njukkal ci ni mu gën a gaawee ki nga xam ne moom moo di Omar Kane mi ñuy wooyee Rëg-rëg. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi.
Jërëjëf Pape Malick.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li tengoon ba ñuy ragal mu dagg far na yolom. Walf Quotidien nañu ci xëta mu njëkk tension bi woon ci politique bi ak dënn yi jugoon ci campagne bi giif nañu. Ousmane Sonko mi namoonu gatsa gatsa teggi na tànkam. Barthélémy Dias mi ko ne woon ñoo ngi lay xaar ba nga ñëw, boo ñëwee loo baax rek dinañ ko ñeer, moom it ci woote dal ak jàmm ci la mujj. Vox Populi di laaj ndax fitna ji doon yéeg ci géopolitique bi dafay wàcc ndànk-ndànk am déet. Le Quotidien ne ko en tout cas gaa ñi ñoo ngi def fi mathématique, mu di ay manœuvre ngir dënn yi giif ba jàmm amaat ci langu politique gi. Ousmane Sonko mi ne woon dafay dem Baobab ko ñoom Barthélémy Dias ngir meeting fa, Ousmane Sonko dellu na ca gannaaw. Barthélémy Dias it yéenekaay bi nee nañu weddi na li ñu ne dafa am ay ngànnaay yu mu yor denc ko, nee na loolee amul, waxi kese la. Ci jamono jooju Le Quotidien mi ngi ñuy jottale ñaawlu gi société civile gi ci réew mi di ñaawloo ko naqarloo xeexoo yi am fan yi ci langu politique gi. Fitna jawoon keroog ca Ndar, Le Quotidien nee nañu am na 81 nit yuñ ca jàppagum. Les Échos nañu ci 81 nit yooyu ñu ca teg loxo, 77 mu di 77 personnes nee nañu ay garde corps la ñuy waa Sàmm Sa Kàddu. Bougane Gueye Dany bu Sàmm Sa Kàddu ci journal bi muy xam ne am na seen benn élément boo xam ne ci tànk la ñu ko fetal. Police Sénégal ak xibaar bi ñu joxe démb jaare ko ci communiqué wax nañu ci ay karawaan yu ñu dogal yi fuye leen ba fekk ci ay ngànnaay yu bari. Bokk na ci ngànnaay yu ñu gis ay pompe à gaz, ay liif, ay mbolde, ay paaka yu bari ak i lasper. Journal Tribune bind ne Jomaay dëggal na boppam, Sonko dellu gannaaw ci gatsa gatsa gi mu doon woote ba xamal ñooñam yi ne loolee ma leen waxoon mu di ñu wàcc ci mbedd mi ñàkkante ko ak gaañi, loolee na ngeen ko désactiver teg ko ci suuf, continuer leen seen campagne ci jàmm ak dal, bu leen attaqué kenn, bu leen dóor kenn, bu leen provoqué kenn. Source nañu Ousmane Sonko teggi na tànkam bu nuppi nag leeral li tax mu soppi doxin, waaye terewul Barthélémy Dias moom mi ngi koy ñaq-ñaqal, nee na Ousmane Sonko ab ragal la te du waxkatu dëgg. Le Témoin dañuy wax ne laale giñ doon ragal mu am ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Yàlla def na ci jàmm ba ñu moytu ko. Réew mi Quotidien nañu Ousmane Sonko moo jënd galas, moo woote jàmm. Ci jamono jooju nag yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa këram yi moom Ousmane Sonko di waa Pastef nee nañu dañuy porter plainte Barthélémy Dias, porter plainte Bougane Gueye Dany, porter plainte Mansour Faye, porter plainte Pape Djibril Fall, porter plainte Assane Diouf, ba porter waale plainte sax contre X ci seen militants yi ñu ne dañu leen doon fitnaal ca Ndar. Kii di Barthélémy Dias, yéenekaay bi nee nañu wax na démb ne amul ci réew mi benn service état bu mën a prouver ne dafa denc Ci ay ngànnaay. Journal L'Info nañu meerum Ndakaaru bi yemu ci ne yu bari yu mu xam ne Ousmane Sonko wax na ko démb. Barthélémy Dias dafa weer Ousmane Sonko ba mu ne wesar. Dem na ba koy fàttali keroog ba mu tiitee jàq tax mu dawoon ñëw ci moom Barthélémy Dias di fa sàkku ndimbal ak wàll. Barthélémy Dias ne keroog bi mu ñëwee am na lu ma ko wan, am na lu ma ko jàngal. Man mii maa ko dimbale ba mu mën a protéger ak njabootam. Ak fetal sax xamul woon nan la ñu koy téye ba jàngal ko ni ñuy sarse ak fetal, te loolee du ko weddi. Wérantey yat ak dóorantey kurpañ yi ñu doon ragal ci waa kër Ousmane Sonko yeeg ci ñooñi Barthélémy Dias yi, lii Quotidien nañu ci ay wax ci la mujj, ci yaama nekk Maane la ci la mujj ne waa Sàmm Sa Kàddu calmé nañu jeu bi, Ousmane Sonko désactivé ay menaces am. Amadou Ba mi jiite coalition Jàmm ak Njariñ, Source A mi ngi ñuy wax ne def na démb conférence de presse ba ñaawlu fa bu baax a baax fitna gi am ci campagne bi. Le Public yéene kay nañu li am ba des moo di Ousmane Sonko mi doon woote ab guerre diggam ak Barthélémy Dias, Sonko moo joué, moo perte, dafa delloo avance, moo woote gatsa gatsa ba ñëpp ñëw, mu far jël gatsa gatsa ga soppi ko def ko ndànk-ndànk. Barthélémy Dias mi yendu ci kaw terrassam doon ko xaar, Le Public yéene kay nee nañu gisul sax takkandeeru waa ji. Ndaw si di Nabou Leye moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw bi ñu ko tuddee moom Nabou Leye ci la xewoon ca Pikine Technopole, mu di faatuk Abdoul Aziz Dabala ak Boubacar Gano Wali ba taxoon ñu boole ko ci ñuy tëye woon ci kaso bi. Ginnaaw bi ñu may ko liberté provisoire di bàyyi néggandiko, L'Observateur ne nañu bu deful ndànk dana delluwaat ca kaso ba. Liberté bu fragile, L'Observateur ne nañu ci la Nabou Leye toog, ndax ordonnance bi ko may ak contrôle judiciaire mënees na koo révoqué, maanaam dellu ci ginnaaw, te bu boobaa kor jàngo jell jëmaat.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Mamadou Moustapha Ba, tey jii lañ ko fas yéene jébbal boromam ca Nioro, moom jëwriñ ji fi nekkoon, jëwriñ ñu dénk wàllu koppari réew mi. Néew bi njaboot gi mujj nañ caa jot, dinañ ko denc ca Nioro. Levée du corps bi 10 heures ca hôpital militaire bu Wakaam. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala teeru ko ci aljana yi gën a kawe. Wàllu koom-koom, Sénégal ak FMI, accord bu bees duñu ko am lu may weeru juin. Kuréel ak koppar gi dafay xaar Sénégal mu yeggale rapport bi mu sumboon war a tukkee ca Cour des comptes jëm ci yorinu réew meek nanu ko fekkee. Élection palak député 17 ci weeru novembre ak fitna ak xiroog ŋaayo gi diggante Ousmane Sonko, Barthélémy Dias jur nay jàppante fu ci mel ni ca Ndar. Foofu sax am na ca ñeent ñu nu daal di teg loxo, def leen garde à vue jamono yi. Ñeneen fukki fukki garde du corps it ñu interpellé leen. Police it di wéyal gëstoog saytu gi ndax dafa bëgg police ab Sénégal gaa yi dakkal fitna gi ci campagne bi. Jërë ngeen jëf. Amady Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penc gi ak RFM dinañ ci ànd incha Allah ak professeur Penda Baw, waxtaane fitna gi naam ci élection yi, waaye te wàllu programme Sénégal ak.